Lay bismil ilaahi ma jóg man sant lillahi, sangu bu jigéen ñi ci dunya Jaaratullahi. Bismil ilaahi ma jóg man sant lillahi, sangu bu jigéen ñi ci dunya Jaaratullahi. Ngir ñépp ñépp ka gàddul cant war di ko way boole ko siyaara ka ñaanal Jaaratullahi. Budul ko nag sunu Mam Maryama Jaaratuna, kon ñépp jaaru ja him ci Jaaratullahi. Budul ko nag rawda tum Mam Jaara fi Poroxaan, kon bur yaa daa xare dundam jannatu lay. Nee leen ka alhamdu lillahi kay mina kamaatu baali man bala xay Mam Jaaratu lay. Mam Jaara noo ngi dagaan sakkantu noo ngi wayaan ab jar ci yow nang ni tibbal Jaaratu lay. Mam Jaara noo ngi dagaan sakkantu noo ngi wayaan ab jar ci yow nang ni tibbal Jaaratu lay. Mam Jaara noo ngi dagaan sakkantu noo ngi wayaan ab jar ci yow nang ni tibbal Jaaratu lay. Nattil nu seddinu tibbal nu jox nu amaana ngi xaaraan fi yow, yow Mam Jaaratu lay. Rayo ngeneel waa ngi Tuuba sët bi yor na ko tey Cheikh Muntaxa sët bi mooy xalifa bi lay. Rayo ngeneel waa ngi Tuuba sët bi yor na ko tey Cheikh Muntaxa sët bi mooy xalifa bi lay. Rayo ngeneel waa ngi Tuuba sët bi yor na ko tey Cheikh Muntaxa sët bi mooy xalifa bi lay. Jumaa yi Seex Bamba dootul am ci réew wi wala nekkul ci réew yi wa rab ngir Jaaratu lay. Jumaa yi Seex Bamba dootul am ci réew wala boo nekkul ci réew yi wa rab ngir Jaaratu lay.